Dañu bëggoon nga traité cas bi parce que waa ji lu mu ko def métti na ko trop. Ma ne ko avec preuve. Papa ji nekk Amérique, ñu dugal ko si ligne bi. Rakku yaayam mu ngi Amérique, ñu dugal ko si ligne bi. Nijaay bi takkoon sëy bi mu ngi Gambie xaw ma Amérique bu ma juumul, dugg si ligne bi ak ay cousinam, ñu wax may dégg. Sénégal ak nu mu yaatoo, 18 millions d'habitants, tudduñu Mamadou, tudduñu Paate, tudduñu Ibrahima. Ñu ñëw tudd turu waa ji, ñu ñëw tudd turu waa ji, yéegal ma ni ko waa ji dafa takk xale bu jigéen bi, sàcc ay oram, toroxal ko, def ko lu ñaaw. Man waa ji aw maak moom règlement de compte, yorul ma xaalis, yorul ma ko xaalis. Ban intérêt moo ma jaral ma ñëw rek taf ko? Man xaw ma ko. Si la ma nit ñi ne mooy théâtre rek, ay je sais pas seen série yooyu, man je m'en fous. Mais ba ma kaawee kaa bi, yenn Sénégalais naan way Kaliphone day yàq nit, Kaliphone patati patata, dañoo soxor. Ban soxor? C'est parce que defuñu ko seen mag, wala defuñu ko seen rakk, wala defuñu ko seen jarbaat. Waaye xale bu góor bu nekk Sénégal mu ñëw mu takk sa mag, wala takk sa rakk, wala takk sa jarbaat, sa jarbaat dugg ci sëy bi rek te Yàlla tax, ku góor ki ñëw arnaqué ko, dóor ko ay millions, dóor ko ay oram, di nga yàqamtee ñëw ci Kaliphone pour wili pande waa ji, parce que li mu def du yoon. Mais Sénégalais rek de temps en temps bu Kaliphone andee dara, ñoom du ñu gis li Kaliphone wax mooy dëgg de. Dañuy gis waa ji comme théâtre kat la, dañoo jël ne ko comme benn, je sais pas, acteur la, affaire sénégalais rek. Xam nga man je m'en fous de ñii, du ma leen seetaan, aw ma jot une minute taal sama télé naan damay seetaan ñii, aw ma temps bi. Billahi. Si noonu ex jabaram contacté ma, kooku it mu ngi France, yégal ma ne moom mooy ex jabaru kii, wax ma tamit ay bal ci waa ji, mooy góoru trompeur yi. Mais yéen, il suffit gars yi ñëw ci théâtre yi di sol ay costume di ñoddi, c'est-à-dire oui, c'est parce que ngeen jàppe leen ay nit ñu baax, ay nit ñu jub. C'est-à-dire yéen du ngeen ay nit. Xamu leen ne am na ay nit yu yàq société bi, ñu ngi ci biir Sénégal. Yéen da ngeen yaakaar ne ñoom Kaliphone ñooy nit ñu bon ñi, fekk ñun ku ñu gën a baax ci àdduna bi amul. Nit ñu bon ñi yéen seen biir kër yi ak ñi ngeen def ay royukaay. Waa ji ma gis ko fan yële, ñu invité ko benn film la xaw ma, je sais pas quoi, muy aara bajjal di naan am na benn waaye moom bu ma ko fekkee France, affaire animaux yooyu, yaakaar ni France fii da ngay ñëw di xeex. Loolu Sénégal la xew. France fii doo gis benn ponkal nga naan nga koy poñe, yooyu amut fii. Loolu yëfu Sénégal la. Waa ji tey police moo ko teg loxo. Police lan lañ ko tegee loxo? Ay mbirum dorog, moom ak ñett nit ak moom muy ñeent, ñu jàpp leen. Ñii ñooy référence yi ci Sénégal. Te pourtant da ngeen di ñëw di jàkkaarloog ñoom Kaliphone di leen di saaga, mais bu ngeen gisee ñii da ngeen di tapoter ci ñii, di abonné ci ñoom, di leen may doole, ngeen ne ñii ñooy seeni ay idole. Dorog, Kaliphone de dorogul, te dorog moo gën a bon saaga. Police teg na ko loxo. Ñii ngeen jël ñooy seeni ay référence, ñii ngeen jël ñoom ñooy seeni ay idole, ñii ngeen jël ñooy seen ay nit yu baax. Ñoom Kaliphone ñooy mbaam yi, ñooy doomu xaraam yi, ñooy yàq dëkk bi. Ñii ñoo yàq dëkk bi. Ñoom ñii di dorogewu di sàcc àllalu jigéen ñi, ñoom ñii di dorogewu di nax yenn jigéen ñi, ñii dañoo yàq société bi. Mais yéen du ngeen gis musiba ñii, ñun rek ngeen gis ndax saaga. Saaga bon, saaga. Te nit ki boo gisee mu saaga rek am na lu tax. Ñun bu nu bonoon ci sàngara si la ñuy dem di naan, ñun bu nu bonoon ci dorog bi la ñuy jël di dorogee wut. Mais nit énervé ñu, ñu saaga ndeyam, ngeen bëgg ñu juger na que yéen yéen a bon. Bonuñu, Yàlla xam na ne ñun bonuñu. Ñi bon mooy ñi nekk seen biir kër yi, guddi bu jotee ñu dem dugg ak ay jigéen, jàpp dorog bi di dorogew. Ñaata nit ñoo dee Sénégal ndax dorog, ay góor ak ay jigéen, te mosu leen jàkkaarloog ñooñu ne ñii dañoo bon. Mais ñii ñëw saaga rek ngeen jàpp ne dañoo bon. Moo tax man bu ma gisee yenn Sénégalais di ñu juger, je comprends pas. Police teg na ko loxo. Léegi tey journaux yëpp taf nañ ko, def nañ ko à la une, Ne waa ji police teg na ko loxo. Xanaa léegi di ngeen ne journaux yi xaawi nañu sutura waa ji, parce que man dama ne woon waa ji dafa sàcc or jabar ji, ngeen ne xaawi naa suturaam. Waaw, ku ñëw ñu taf la à la une des journaux, ñu ne leen kii jàpp nañ ko dorog, muy dorogewu moom ak yeneeni nit. Xanaa looloo gën a yées. Kon ñoom it journaux yi xaawi nañu sutura waa ji. Damay laaj rek. Gis naa benn vidéo fan yële mu ne pare woon na pour xaru, jël paaka. C'est parce que drogue yi ñuy utiliser yi la. Drogue boo koy jël mën nga jékki-jékki bëgg a rey sa bopp. Xaaral ma andi leen yenn vidéo pour ngeen mën a gën a xam moom mooy kan. Pour yéen ñi di ma laaj kii ku mu doon. Seen théâtre kat yi la ngeen jël ay cœur brisé, xaw ma lan ak lan ak lan mooy wax fii. Déglu leen fii.
Showbiz, je l'abomine, je déteste. Ça fait un an que je suis même plus dans le délire de tout ce qui se passe. Boo xoolee, ça fait un an là. Un an. Avant dama doon gis fépp, ma ànd ak ñu bëri.
Ça, c'est fort, je hais le showbiz.
Frérot, je te le dis, c'est moi je te le dis, Ahmadou Biasso, ils sont faux.
Gars yi dinañu mere nag.
Mais maay seen papa. Xoolal sama time moo toog nii yëpp waxuma lii lañ bëggoon. Je suis resté un an, je suis pas waxuma ci benn réseau, defuma dara parce que déception yi ma dund ci showbiz daf ma metti.
Tu as eu beaucoup de déceptions sur le showbiz.
Gars, moi j'ai fait une dépression. Dama teg benn boîte Tylenol, teg paaka.
Dégg ngeen fii, nee na dafa defoon dépression, mu jël paaka ak yeneen bëgg xaru. Dorog bu ñuy topp bi la di dorogewu rek da ngay amee dépression. Ku ko teg dépression? Du jabar, du président de la république, du ministre, du kilifa diine, du kilifa aada. Lan moo tax mu jékki-jékki naan dama amoon dépression? Dorog bi la. Te dal na xale yu góor ak xale yu jigéen yu bari ci biir Sénégal. Te ñii ngeen def ay royukaay, ñii ngeen di invité seeni plateau. Bu ñu invité woon dem na Kaliphone, ngeen koog di saaga un, deux, trois, quatre. Lan moo tax ngeen di invité ñoom Kaliphone? Ñii ñoo bon, ñetti bon yi. C'est parce que Kaliphone saaga na. Te pourtant ñii di jëfandikoo dorog beeg alcool beeg sàngara bi, lu xaraam li, lu bon li, du ngeen leen ne dañoo bon. Man sénégalais jaaxal na ma, barki rasulillah. Déglu.
Réseau defuma dara parce que déception yi ma dund ci showbiz daf ma metti.
Tu as eu beaucoup de déceptions sur le showbiz.
Gars, moi j'ai fait une dépression. Dama teg benn boîte Tylenol, teg paaka, taal gaz. J'habitais juste au Mabel. J'habitais seul.
Tu habitais seul?
Gars, pendant 3 jours, au nom de Dieu, sur la vie de mon fils, billahi wallahi wa taala, dama naroon xal.
Oh là là.
Barke alxuraanu karim.
Xool.
Xam j'ai eu des temps, des idées suicidaires.
Ponkal bu toll nii di toog naan ay dama naroon a xaru. Lan moo tax mu naroon a xaru? Ban problème la am? Amul problème ak kenn. Dorog bi moo leen di wax loo nii. Dorog bi dañuy jékki-jékki di jooy ndax dorog bi mooy tourner seen yuur yi. Ponkalu jëmm waroon doon ay référence ci biir Sénégal, ñu topp dorog beeg sàngara seeg caga ji. Ñooñu la sénégalais def référence. Ñooñu la sénégalais def référence. Bu ñu waxee ñu naan way déception bi parce que jabaram pati jabaram xam na lu muy dund ci kër gi, moo tax jabar yi di daw. Jabar ji bu ñu nekkee ci kër gi gis seen jëkkër di dorogew, rus nañu génn ci pénc mi ne boo gisee ma daw, sama jëkkër day dorogew. Jabar ji day jékki-jékki rek di force. Yéen ngeen toog naan waaw, sëy bi yàggul, jigéen ñi bëggunu sëy. Ban jigéen mooy ñëw dugg ci góor yaakaaroon ne góor bi góor ku baax la, guddi gu ne nga sëgg ci dorog bi di dorogew? Jigéen boobu du génn daw ñibbi dem yoonam. Ban jigéen bu baax mooy togg ak góor buy dorogew du matin au soir? Jamono jooju yéen a ngi bàyyi béykat yi, dugg leen ci ñoom. Yéen a ngi bàyyi jaaykat pomme de terre ak orange yi, dugg leen ci moom. Yéen a ngi fi bàyyi dawalkatu car rapide yi, dugg leen ci ñoom. Ñii rek ngeen di wër, ay soi-disant star. Sénégal ku jóg jouer film rek ñu ne la star. Ngay gis ay nit di jooy, yow waay Aruna, on prend photo, yow waay, ay ñàkk jom. Barki rasulillah, sénégalais nekk fa star yomb na. Sénégalais nekk fa star yomb na.
Cagasu sew si yépp nag i waay, man moom rek lay topp. Moom Arona, il est galant, vraiment, il est beau, il est cagasu sew si. Ñu may ko doole nag. Cagasu tuuti si tamit ñëw la ngaamu si. Waaw, moom kay, je le supporte très bien quand je regarde Cœur brisé. Vraiment, il a bien joué son rôle, il fait bien ses trucs de bah wesh, non mais laisse tomber, wesh. Ñàkk jom. Jamono jooju ñii di tari Alxuraan yi fee, du ngeen ñëw ba taxaw naan: ah, macha Allah, royukaay a ngi nii, soxna Jaara bu ndaw a ngi nii. Jamais doo ko gis ci TikTok bi. Ay jigéen jékki-jékki rek daggati benn xale bu jigéen bu am 8 ans di jàng Alxuraan. Ay xale yu jigéen ñi dugg foofu di commentaire, di jooy naan: oh, sama yaxam bi daw na, macha Allah, oh, xale bi guddal fan waay, tarkala. Du ngeen ko gis de. Souvent daggit yi rek la ñuy dugal ci TikTok bi. Nga gis seytaane seen cagasu sew si: oh, il est là, comment il est beau, voilà, wesh, non mais attends, mais c'est le gars là qui est au cœur brisé. Partagez ko. Nabou, viens regarder le gars du cœur brisé, on l'a invité sur une émission spéciale et il a dégagé de ouf, voilà. Ñàkk jom. Jamono jooju ay xale yi jàng Alxuraan am 12 ans, 13 ans, amu leen jot partagé, amu leen jot commentaire, amu leen jot tapoter, amu leen jot aimé. Sénégal du dëkk, barke Rasulillah. Sénégal du réew. Naafiq boo koy wër ci àdduna bi ba ñëw biir Sénégal, siège la fay am, siège. Donc barke Rasulillah. Non, man seen esprit dafa mel ni seen biir tuuni la nekk. Ñenn ñi bokk. Souvent nga gis ci TikTok bi ay nit di supp galañ di dee na wee wee. Ma ne ko waaw, kii bu ñëwoon taxaw sama buntu kër, du ma buuse ne ko nii. Non, parfois nga gis góor Yàlla yambar ñëw di langaama si leen wee, dama la bëgg, garde corps yi di la xëcc, di la bëmbax, fekki ñàkk jom, ñàkk jom. Barke Rasulillah. Xoolal waa ji toog fii di jooy jooylu, affaire triste la. Ñu bëri seetaan jour bi na j'ai eu des larmes quand il a pleuré, sama àdduna bi yëpp dafa tukki. Vraiment, xale yu jigéen ñi lu ñu def baaxul, fekk yoo xamu leen lu ci biir naa fekk yi nga doon.
J'ai dama teg benn boîte Tylenol, teg paaka, taal gaz. J'habitais juste au Mabel. J'habitais seul.
Tu habitais seul?
Gars, pendant 3 jours, au nom de Dieu, sur la vie de mon fils, billahi wallahi wa taala, dama naroon a xal.
Oh là là.
Barke alxuraanu karim. Xam j'ai eu des idées suicidaires. Sama yaay mu ci génne, sama yaay moo doon jékki-jékki woo ma, wax ma, dama la wax, sama yaay di jooy, di wax ak ay far yoo xamante ni genre mënu ma ko wax kenn, sama yaay rek moo ko xam ci man. Te jusqu'à présent daf ma métti, te xam loolu rek la moom ko indil. Waaye baax rek ak yërmande ak bëgg bokk. Mais les gens, quand tu as ta propre lumière, nga am sa lumière bopp, dañuy mel ni ay weñ, ils sont attirés par ça. Je crois qu'ils viennent parce qu'ils t'aiment. Ils t'aiment pas, ils sont là pour leur intérêt.
Quand tu dis que sur les réseaux on a parlé de mal de toi, li ma mujjee gis peut-être sur les réseaux, c'était par rapport à ton mariage.
À son mariage. Kaa woon naa ko fi, mooy kaa bi, déglu leen bii.
Waaye nag après nee nañu waa ji dafa am lu mu gëm la woon xale bu jigéen bi.
Waaw.
Mooy sama classe gi rek di la doxaan naan sama papa mooy directeur Banque mondiale, sama yaay moo yor alalu adduna bi yëpp, genre yooyu quoi. Xam nga rek yenn jigéen ñi dof yi tamit souvent ñu gëm la. Ñu dem ba ci biir nag, ndeke ñu xam ne papa ji jaaykatu tiga dege la, yaay ji jaaykatu caaf la. Moo tax wax dëgg dafa baax.
Waaw.
Wax dëgg dafa baax.
Ay trompeur.
Doomu aadama bu dee gardien nga, booy doxaan jigéen nekku gardien la, bu lay bëgg-bëgg la. Doomu aadama booy doxaan jigéen, bu dee garde katu duus nga nekku garde katu duus laa, bu lay bëgg-bëgg la.
Waaw.
Mais di gérer xale ba di ko ne woy gisoo ma ci théâtre, c'est-à-dire production bi maa ko gérer, c'est à non vraiment.
Ay.
Xale bu jigéen bi tamit xëy na toppuloon kii ndax alal, Parce que xale bu jigéen bi Amérique la nekkoon, ay papam it ñu ngi Amérique, ay famem ñu ngi Amérique, kon xëy na am na ab tuut. Mais xam nga le problème, booy dugg ci góor, góor di la won ne que am naa lii, nga dem ba ci biir gis ne góor boobu amul lii, di nga jàpp ne kooku fen la. Te ci biir mariage wala ci biir mbëggeel, fen bu ci amee rek, ah, déception day door de. Léegi ñu dem ba ci biir, xale bu góor bi dafa bëgg xale bu jigéen bi yóbbu ko Amérique. Mais xale bu jigéen bi gis na comportement xale bu góor bi, mu xam ne kii intérêt la ko toppee. Te xaalis di ko dénk saawaay, bu soxlaa xaalis bi, saawaay di ko ne fii la jaar ak fee la jaar. Ñoom ñoo wax de, papa bi moo wax.
Waaw.
Nijaay bi.
Waaw.
Sœur bi. Du sama xaw ma leen sax nag.
Dañ maa
Mais luñ ma wax laa wax. Te dinañu dugg ñoom ñu expliquer Sénégal.
Jour bi man waa ji xaw ma ko, dama toog wàcc train, sama téléphone sonné: "Allo Kaliphone?" Naam, danoo am cas bu urgent. Ma ne leen mooy lan? Ñu ne waa jooju xaw ma lan ku tudd xaw ma lan te muy théâtre Cœur brisé. Ma ne ko xaw ma ko. Ñu ne Aaruna xaw ma Aaruna Sow. Ma ne ko xaw ma ko. Ma ne leen lan la, lu xew? Ñu ne sunu doom la teg wëndeel bu métti. Sunu doom Amérique fii la nekkoon, Gambien la, gisanteeg waa ji, waa ji bëgganteeg moom. Sunu doom bi di jël alal di dénk waa ji pour na ko dencal. Waa ji nee na tëbax alal gi yépp lekk. Dem ba ci biir or yi nga xamante ne sunu doom yi ñun papam ak yaayam ñoo ko jëndaloon si jouru xew bi, waa ji jaay na or yi. Waaw, loolu Kaliphone nu mu ko xamee? Ma ñëw ma wex ko si pénc mi kaala nit ñi ne Kaliphone aka soxor, aka mën a yàq gor, aka mën a kii patat, parce que waa ji théâtre la zé, théâtre tromperie, théâtre. Ñii seen théâtre yi da di salaamaaleykum. Caga ji bu yokkoo Sénégal, théâtre yi tax xale yi jigéen ñi bari bu ñu bëggatul toog tey ci sëy, théâtre yi la. Théâtre yi amul bopp, amul genn. Waxu fóonante, waxu dem sali, waxu villa bi pare na, waxu jet privé bi, waxu mariage bi c'est quand, toggukat yi, yére yi, sañse yi, bernde yi yu amul bopp, amul genn. Bu ko defee benn faatu bu doon sëy nag yëmbal ca néegu baraag ba, jékki-jékki seetaan xeeb boppam ñu waaw, kon man lu ma toog fii di sëy ak Mamadou menuisier bi. Jamono jooju am nay xale jigéen ñuy dund bànneex bi, seen kër yi ngan di écran plat yu jar 2 millions, seen étage yi, seen oto yi, dañuy toog seen biir néegi di bës commande oto ba di daw di jënd di mburu di ñëw. Fekk loolu yépp ay fen la. Ñoom seen théâtre loolu la. Gis nga théâtre bu njëkk ba, ñoom bàyyi Eli danga si doon jàng, da ngay toog ak sa papa, toog ak sa yaay, toog ak sa famille, ñuy ñëw di root si teen. Loolu sunu culture la bokk. Ñuy won nit nu muy rootee teen, nit nu muy raxasee ndab, nit nu muy fobeeree, nit nu muy fóotee. Ça parle de la culture sénégalaise. Kii toog si kër gi di sëy di gën a mën a sëy. Mais théâtre tey, allo, bonjour, foofu la ñuy njëkkee. Du ñu ñëw ne la asalaamaaleykum, na ngeen defaay ay. Bu njëkk ba da ngay gis benn bàyyi eli ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, keneen ki ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah, xanaa kenn nekkul ci kër gi. Waaye théâtre yi tey, xale yi jigéen ñi ñooy ñëw, moo kokot, moo kokot, bisou, moo kokot, ñàkk jom, moo kokot. Ñun dañoo xam luy moo kokot. Xale yépp defaat ngeen leen ay caga ci seen théâtre yi yu amul bopp, amul genn. Ana jigéen ak ñëw naan te ngeen fekk sunu maam ak sunu yaay di ko def. Sunu yaay dañ doon ñëw asalaamualeykum, yooyu nga doon gis. Xale yi jànk yi doon ci root, ku lay nuyu xool sukk asalaamualeykum. Da ngay gis nit day dem ba jël kii sax wàccee ko si suuf, mais dindi ngeen lépp sànni ca xaj, andi seen ay moo kokot, moo kokot, ñàkk jom. Ngeen rey culture Sénégal, jëli culture tubaab bi nga xam ne tubaab bi sax rëccu na culture am boobu mu jël. Ay jigéen di fóonante di biisu ki kenn xamul lan moo gën a jekku ngay nuyoog nit ne ko asalaamualeykum.
Non, barki Rasulullahi, du ngeen ay nit, seen producteurs yi duñu ay nit. Ngeen yàq société sénégalaise, caaxaanal ko, caga ji ñëw gën a yokk, télé yi tamit di ko promouvoir. Ngeen yàq réew mi ba mu yàqu. TikTok bi ñëw doggali ko. Waaw, association ànd yàq réew mi. Barki Rasulullahi, télé yi ñoo ñëw yàq Sénégal, TikTok bi ñëw jàppale rek di doggali Sénégal. Sénégal fu mu ne nii sukuraat na, dem na, mu ngi ca laaxira. Lu leer. Bu njëkk laa lay wax nii, ba ñuy jàng école primaire di def ay CI, CP, da ngay gis ñu jékki-jékki ne leen semaine bii ñoom Baye Eli lañ leen andil théâtre. Da ngeen di ree xaqataay. Ñoom Golbert Diagne, ñoom Marie Madeleine, culture Sénégal lañ doon teg, sol ay robe, def seeni ay sër. Xale bu jigéen bu doon sëy fenn ñëw di kalaame: "Papa, sama néegu sëy dama fa dund lii." Papa ji di ko waar: "Muñal, du metti na rek nga daw, del waxtaan ak sa jëkkër nii kana kana." Waaye film tey: "Allô mon amour, oui, je t'appelle parce que mon mari, vraiment, je le déteste, il fait rien pour moi. Jëlal taxi nga ñëw léegi kër ga ñu waxtaan." Kak kak ñëw. Bàyyi ko, bàyyi ko, bëggu la. Bu la bëggoon dalay defaral R plus, bu la bëggoon dalay gaaral 4x4. Xoola Duudu, xoola 4x4 bi ma jëndal, xoola R plus bu ma tabaxal. Wërsëg yi dañuy benn. Ngeen découragé loo xale yi jigéen ñi ba tey ji ay sa yëpp tas na. Chaque jour tribunal, dañoo sonn si tas si Sénégal, ndax théâtre yi ñuy jàkkaarloo yi dañ leen di jaay loo xam ne amut ci biir Sénégal. Vie de luxe. Balaa ñuy mën a théâtre rek dugg ginnaaw Almadi, xoolu kër kilifa wala ministre bu gën a rafet, ñu ñëw jël ko tourner fa, wane oto yi, wane écran plat yi, wane piscine yi, wane salle de bain yi, wane lali ay lalu 5 millions. Banlieue bi nga xam ne ay lalu dénk la ñu am, da ngeen mënta dem foofu di wane yooyu. Ne jigéen da ngay toog nga sëy nga muñ, jëkkër yi da ngay toppatoo sa jabar, ngeen kocc koccal ba Yàlla ñëw. Mais du ngeen ko def. Ñii ngeen def référence, ñii ñoo njëkk yàq Sénégal. Léegi da ngeen di ëlbatiku ñëw ne ñoom Kaliphone ñooy nit ñu bon ñi. Parce que lan? Parce que saaga nan. Te fii ñu bari dañuy détester saaga. Te bu ñu demee si kanam tuuti, 4 heures du matin, bu ñuy tëdd ak seen jëkkër, da ngay dégg mu ne: "Alaaji saaga ma, alaaji saaga ma." Léegi benn Kaliphone bu ñëwee fii ñàppal, subhanallah, ak a ñaaw làmmiñ, Kaliphone ni ma ko bañee ndax day saaga rek. Te yow si kanam tuuti balaa ngay mën a daanu sa jëkkër saaga la, wala yow balaa nga mën a daanu sa jabar saaga la. Léegi ngay ñëw di détester saaga Kaliphone. Lii mbaa jàmm? Foofu la Sénégal tollu di. Billahi, foofu la Sénégal toll. Sénégal foofu la toll. Ñoom dañuy ñëw di araamal saaga, mais bu ñu fatoo 4 heures du matin, saaga ji jolli. Sa nangamtaan ndey, sa nangamtaan ndey. Yéen a ngi may seetaan, yéen nii di ma seetaan. Kaliphone moom dafa bëgg saaga trop, ki sof na, bëgg na saaga. Nga xaar ba 4 heures du matin, sa àllaaji ñëw tëdd sa kaw: "Papa, papa, papa, nangamtaanal sama ndey, papa, papa, nangamtaanal sama ndey." Yambar bi sax na: "Umu, umu, nangamtaanal sama ndey. Faatu, Faatu lay xaar pour nangamtaan sama ndey. Faatu, Faatu, nangamtaanal sama ndey." Pour rek dem ardo. Léegi Kaliphone nit tooñ ko fële, mu ñëw nangamtaan ndeyam, ngeen ne déedéet, kii nit ku bon la ak yées ndax saaga la. Lii jàmm la? Foofu la Sénégal toll. Moo tax man sénégalais yi nu ma leen xamee du sax ndànk. Moo tax buñ may jéem a juger, je les calcule même pas, parce que maak ñoo ma dëkk, ma xam lu ñu capable. Koo si gis mu téye kurus, waaye leen saaga yi, bu wéetee day jël fële grand boubou bi, teg kurus bi, na nangamtaanal sama ndey. Looy xaar pour nangamtaan sama ndey? Gaawal waay, nangamtaan ma waay. Foofu lañ tollu Sénégal yi. Billaahi, yéen a ngi may seetaan, yéen a ngi si jumbaxu live bi, yéen a ngi may dégg, muy góor muy jigéen. Kon saaga du mbañ ci mim réew. May leen nit ñu jàmm. Lu bon ci réew mi, naankatu sàngara yeeg drogue yeeg raykatu nit yeeg trian yeeg arnaqueur yi, ñooñu ñooy nit ñu bon ñi. Te ñooñu ñu ngi fees dell ci biir société bi, kenn du joxoñ baaraam.
Mais sama classe bi, bu ngeen ñu détesté rek, Kaliphone dafa mën a saaga quoi. Da ngay gis xale bu tuuti naan Kaliphone dafay saaga, te démb si guddi dañoo fanaane saaga papa ci kaw lal bi, wala ñu fanaane saaga yaayam ci kaw lal bi. Léegi moom du gis saaga boobu, du ko dégg, du ko gis. Man sama bos lay gis. Génn leen si lu ngeen ne, dox leen seen dox. Waa ji nee naa leen kaawoon naa ko fi. Famille jabar ji ñoo ma contacté woon, ne ma waa ji dafa sàcc seen ooru jabar, seen xaalisu jabar. Aw moon benn intérêt pour wax ko, tekk ay fen la. Man du ma doxee noonu. Mais après waa ji gis naa ko keroog ñu interview ko, mu naan way am na koo xam ne moom bu ma ko fekkee France, ay waxu dof. Léegi nii yoon teg na ko loxo, mu ngi ci kaso bi. Xaw ma kañ ngay ñëw France, kañ ngay ñëw France. Journaliste yi wax nañ ci, ñu dëgg.
Xam si Arona Benga, turam di Amadou Biya Sow. Ñoom ñëpp biñ leen di jàpp nag en flagrant délit la, c'est-à-dire ñoom ñëpp dañ leen fekk ñuy consommer li nga xam ne moo di cocaïne gi. Ginnaaw gi nga
Dégg ngeen, moom mi Aaruna ak ñetti nit muy ñeent, police teg na leen loxo. Te ba police dajee kër ga ñëw, fekk na leen ñuy jëfandikoo cocaïne. Cocaïne nga xam ne mooy dorog bu gën a bon, jullit waru ko laal, doomu aadama waru ko laal. Loolu la ñuy jëfandikoo. Moo tax ñii après bu ñu leen invité si plateau yi, ñooy toog naan demoon naa bay xaru, jëloon naa paaka ak gaz bëgg xaru, mais sama yaay patati patata. Xaru pour lan? C'est parce que drogue bi moo leen di wax loo. Teg nañ leen loxo. Léegi nag pourtant journaliste yi jàllale information bi, tudd seen tour ne jàppe nañ leen drogue, police leen jàpp. Doo gis benn Sénégalais taal seen live naan bàyyi leen xaawi sutura, bàyyi leen xaawi sutura. Mais il suffisait Kaliphone ñëw taf ko fii ne waa ji sàcc na or, ñu ne ko Kaliphone yaa ngi xaawi sutura. Waa sàcc na or ak dorogewu na, bu gën a bon, bu gën a ñaaw, bu gën a xasaw? Non, je demande. Mamadou Ndiaye sàcc na or ak Mamadou Ndiaye jàpp nañ ko ci dorog muy dorogewu, ban moo gën a xasaw, bu gën a bon? Xanaa dorogewu bi moo gën a xasaw. Te kenn taalul TikTok am naan xaawi sutura. Yéen ñëpp da ngeen toog foofu naan oh cat moo gaaw cat. Ban cat? Ban cat? Ñii lu ñu nekk ci biir Sénégal ba cat di leen di topp? Yéen a xamul seen vie, mais seen ñii seen vie yépp affaire de dóor marto la, affaire de trian, dox ci xale jigéen ñi, napp leen, doxaan leen, tëddee leen, jël seen alal, tox dorog, dem sali xappi, te lekkuñu naanuñ, seen nelaw doy. Ñàkk jom. Ana góor Yàlla ponkalub jëm dem ba toll ni sa baay, nga naan da ngay jëfandikoo ay dorog, ay sàngara, si ñuy woote ne ay jullit lañu. Man j'ai peur, j'ai peur pour sama Sénégal. Te ñii la jigéen ñi def référence ak ndaw ñi, ay doroge ànd ak caga su sew si, association yàq jeunesse bi. Ñu déglu.
Turam di Amadou Biya Sow. Ñoom ñëpp biñ leen di jàpp nag en flagrant délit la, c'est-à-dire ñoom ñëpp dañ leen fekk ñuy consommer li nga xam ne moo di cocaïne gi. Ginnaaw gi nga xam ne teg nañ leen loxo nag, takk der yi dañoo dugg si biir kër gi gën a xam lan moo fa ne. Ca foofu jàppal ne takk der yi biñ ñëwee ca ñaari deux, maanaam biñ ñëwee jàpp nañ fa, gis nañ fa lu mat si tool 2 grammes si cocaïne. Waaye nag 2 grammes si liñ naan MDMA, drogue synthétique la, moom it gis nañ ko fa. Waaye jàppal ne jël nañ fa cinq pics à usage matériel yoo xam ne moo doon tax ñu mën a fontu, mooy buñ ne ni ko xëccu, mooy jàppal ne moom lañ doon def. Mais aussi benn réseau, benn boîte, maanaam bicarbonate, boîte boo xam ne moom la ñu utiliser ak briquet bi nga xam ne tey moo leen doon tax lii yëpp ñu mën ko def. Loolu yëpp nag ñoo ngi ko gis si présumé, soi-disant ki ñu ne présumé livreur bi. Maanaam livreur bi ñu teg loxo, ki nga xam ne si kooku lañ doon sukkandiku. Mooy bi ñu jàppee ñee en pleine consommation, bi ñu duggee si matériel yi ma la wax yëpp, ñoo ngi ko jàpp, moo ngi nekk si néegu Abdoulaye Dia si soi-disant moom mi waxoon livreur bi la. Ginnaaw gi nag si lañ leen war a déglu, ki nga xam ne moo di enquêteurs yi si lañ leen war a déglu. Kii di Arona Benga nekk ci Evenprod, n'est-ce pas? Nga xam ne nekk na ab acteur wala nekk ci série ya ca jëm. Moomu biñ ko laajee dane ab boîte la doon gérer, waaye moom reconnaître na consommation gi ni mel, parce que nag en flagrant dañ leen jàpp ñuy consommer.
Dégg, dañ ko fekk muy jëfandikoo dorog. Moom mii ngeen def idole, moom mii télé yi di promouvoir des drogués. Sénégal du réew. Société bi yàq ngeen ko, tas ngeen ko, xar ngeen ko. Te pourtant ñii du ngeen ne ñooy nit ñu bon ñi de. Ñii di saaga kattal ñeppal, ñooñu mooy nit ñu bon ñi. Dorog ak saaga kay, xam ngeen ne dorog a gën a bon. Wax dëgg fa Yàlla, saaga xaraamul, dorog nag sunu borom daf ko xaraamal. Vraiment li dafa ñaaw. Ngeen sonal nit ñi naan idole, ay cœur brisé, ay nit yoo xamante ni ay textes yu amul bopp amul genn. Man film yooyu bu doon man kottu la, 1 euro du si dugg, mosuma ko seetaan, aw ma jot bi sax. Boo gisee parfois nit yi sëgg si naan wu série bi woo, yu ñàkk jom, yu amul bopp amul genn. Ay ponkali toll ni ñoom war a dang-dangi defe ji maçon wala defe ji tailleur wala mécanicien, jëmmal réew mi, topp ay théâtre yoo xamante ni ñoo yàq société bi, yu amul bopp amul genn. Ay cœur brisé, luy cœur brisé? Di fen rek di dajale. Jigéen ñépp koo si wax mu ne la j'ai un cœur brisé wala j'ai brisé benn cœur. Yàq société bi. Cagasu sew si moom koo wax mu ne mes amours, brisé naa benn cœur, parce que si yii lañ koy seetaane. Mais góor Yàlla dëgg yi ba ñu nekk Sénégal, xeet yooyu yëpp nit ñi daanuñ ko wax ay brisé naa cœur. Jigéen ñi dañ doon bëgg seen góor Yàlla yi, góor Yàlla yi di bëgg seen jigéen ñi. Mais bu ngeen toogee di déglu yu amul bopp amul genn, et j'ai brisé des cœurs, on a brisé mon cœur, ngeen jëlaat Sénégal rek def ko Paris. Ñàkk jom. Waaw, tokkatu boon yeeg maccukatu yàmbaay.
Ginnaaw gi nag si lañ leen war a déglu, ki nga xam ne moo di enquêteurs yi, si lañ leen war a déglu. Kii di Arona Benga nekk ci Evenprod, n'est-ce pas? Nga xam ne nekk na ab acteur wala nekk ci série yi ci jëm. Moomu biñ ko laajee dane ab boîte la doon gérer, waaye moom reconnaître na consommation gi ni mel, parce que nag en flagrant dañ leen jàpp ñuy consommer. Nee na li tax mu def li ni mel la moo tax mu tàmbalee consommer direct yi, maanaam drogue bi. Nee na diggante 2 ba ci 3 mois la ko tàmbalee di jël. Ñu laaj ko lu tax nga koy jëf, lu tax nga koy jël, nee na dafa ñàkk li nga xam ne moo di liggéeyam. Nee na nag si la tàmbale woon mos.
Dégg nga yambar bi aaru na mu ngi fen naan drogue bi ba mu ko commencé jël 2 mois la toll. Bu ngeen ko xoolee mu ngi jeex, mu ngi wow koŋ, topp drogue bi ak sàngara si ak caga ji, yàq seen vie. Ay ponkali toll ni ñoom waroon nekk référence ci société bi di jëfandikoo ak ay drogue, ay jet setteuse ak non. Sénégal moo dul réew. Yambar bu jóg ñu ne la star nga. Cagasu sew si moom boo waxee ñu naan la jet setteuse, la jet setteuse, di wowali tuun. Koo si gis mu ngi wowali tuun, wow koŋ, di sol ay body, ñii di paccal fee, ñii di tourner seen tuun yi. La jet setteuse est là, elle est belle cette jet setteuse. Cagasu sew si yëpp dem abonné ci seen compte Instagram yi ak seen Snap yi. Bëggunu sëy, bëggunu jëkkër, bëggunu dara. Société Sénégal daal man c'est fini. Billahi billahi, da ngay dugg ci Snap bi gis benn xale bu jigéen mu wowal tuun li ba mu wow koŋ, di sol ay yére yoo xamante ni da ngay gis xottu yi, yaakaar ni li balin brin almet la bu ñu kosagul. Nit ñi nekk foofu di abonné, ma puce c'est sexy, ma puce, ma puce. Ay waay waay waay, Sénégal ndey sarab ndey lii ma puce. Lu sa ndey xamut, lu sa baay xamut, wax yi bon yooyu, ay ma puce. Moo tax góor jigéen ñi fees foofu dell. Keroog jàpp nañ 15 góor jigéen. Démb it dégg naa police jàpp na cinq góor jigéen, fekk leen ak seeni ay capote ak seeni ay lubrifiant, parce que cagasu sew seet yooyu loolu lañ bëgg Sénégal. Ay affaire de jet setteuse, affaire de ay ma puce, affaire de yu kenn xamut. Jamono jooju di ngeen gis ay béykat di béy réew mi, di andi pomme de terre ak soble, amuñu sax 30 abonnés. Jamono jooju di ngeen gis ay menuisier soudeur métallique di defar ay oto, di créer, di defar ay fenêtre, di créer ay bâtiment, maçon di tabax ay immeuble, du am 50 abonnés. Bëggu leen lu baax. Maçon yi ñu ngi ci TikTok bi, Naan way coffrage bi tey nii nga koy coffrer, coulage bi tey, brique 5 bi, fer 2 bi. Ngeen waroon abonné foofu di jàng pour ñeen ñi bëgg kër, ban fer ngeen si war a dem. Sénégalais bëgguñu loolu. Duñu tapoter foofu, duñu commentaire, duñu aimer. Nii lañ koy rombee. Waaye buñ ñëwee si caga su sew si wowloo tuun ba seen tuun yi wow, nga xam ne bëgguñu lekk ba wax ñu ne dañuy régime, wow koŋ mel ni pitax. 5 milliards de tapotage la ñuy am. Commentaire yi: oh, c'est sexy ma puce, c'est sexy. Ni ko sa ñàkk jom. Lii lu si aimé bay si commentaire. Non, Sénégal c'est fini. Barki rasulillahi, ñun suñu classe gi jamono 80 yi, 81 yi, ñàkk fayda yooyu nekkuñ si. Mais génération wu tey jii, booy 22 ans yeeg 23 ans, 24 ans, 18 ans, 17 ans, non, yàq ngeen société bi. Nga yaakaar ni génération 80 beeg génération 75 bi am nañu jot di dugg si ay commentaire, ay ma puce ak ay yu kenn xamut. Amu nekkuñ si yooyu sax, parce que yar yi ñoo dul bonne bokkul. Am na yoo xam ne yu boy de puy de la, mais caga su sew si yëpp ñu ngi si nag. Nga gis ñu am ay 4 millions abonnés, 3 millions abonnés. Ndax lan? Ndax tuuni sew yi ñu fay wone, wala jékki-jékki sol ay robe yoo xam ne seen xottu ween yépp a ngi nii, jumbax yi ñu def si ay piercing ak yu kenn xamul. Naan ma puce, piercing bi c'est combien? Fekkoo sa ndey piercing, fekkoo sa baay piercing, fekkoo sa waa kër piercing, nga jóge fële caga su sew ci ñoo lay influencé, ngeen bënn seen jumbax yeeg ñii dem nañ bay bënn seen suuf yi. Sénégal, non, lii kenn xam li lan. Jamono jooju am na jigéen yoo xam ne bu ñu xëyee palaatu naanaa la ñuy takk dem ca marché ba, naanaa baa ngi barki Rasulaay, mooy jàmbaar jàmbaar yi. Jamono jooju nga gis jigéen ñi dem ba jawbe jënd ji ay bidon dëwtiir, naan soxna si dëwtiir ma jaay la dëwtiir Casamance bi, limongu Casamance bi. Ñoo ñooy jàmbaar, ñoo ñoo mérité woon ay abonné, ñoo ñoo mérité woon ñu leen pousser. Loolu mooy développement wu Sénégal ak jaaykatu géej yi ci biir. Mais cagasu sew si rek ngeen abonné, amaluñ leen njëriñ, amaluñ leen dara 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 dara, benn importance. Seen bopp yi dañ ko tourné. Lii du jàmm. Non, lii du jàmm. Bu ma gisee yenn booy yi seen façon de réfléchir, non, damay xeeb sama réew. Booy boo si gis léegi mu ngi suus, surtout jigéen ñi. Si 10 jigéen, huit yépp dañuy suus. Suus mooy màndi boobu ñuy màndi. Sa ndey suusul, sa magu ndey suusul, sa raqu ndey suusul, sa maam suusul, sa bàjjan suusul. Nga naan dama bëgg benn daaj, dama bëgg benn daaj. Yow sa yaay daj ci néegu sëy loo xamante ni mburu daju ko ci farine te musul naan dafa bëgg benn daaj. Day toog bu jaaxlee day ñëw jàpp ba set julli ñaan boromam. Yéenay ñëw mere seen benn xarit rek, je suis stressé. Waaw, may ma foofu li ma tux, je suis stressé. Ñàkk jom. Ñenn ñi moom jël yoonu Maroc bi ak xawma Tunisie di dem di opérer seen xottu taat yi, di si ñuux ay matelas, ay farine ak ay greffage ak sarab lii. Non, Sénégal c'est fini. C'est kan moo mës a xalaat sénégalais jigéen digne de son nom jël xaalisam fay billet avion dang-dang ba si dëkk naar yi, nga dem ñu jël ciseau xotti sa tuun li dugal si ay éponge ak ay coton, nga ñëw taxaw di jël sarab ndey. Nit ñi nekk foofu di commentaire, affaire bi daf ko jàpp léegi la gën a rafet nii la ay di ngeen di jëy ginaar ba ginaar xëy di mbëkki. Jamono jooju boo ñëwee France, tubaab yi ay milliards la ñu yor, nga gis taatu tubaab bu tàcc nii mu taxaw ci train bi, nga jàkkaarloo moom gis ko taat taat bu tàcc. Te sénégalais nag Yàlla bañewu leen noonu nag. Sénégalais Yàlla bañeewu ko, nga gis sénégalais taat ba mel nii amul. Day des kay nga am bu duuf ak bu xaw a kii, mais bu tàccee nii comme chinois, bu leen Yàlla tegoon nattu ba mu jox leen bu chinois yi ak yu tubaab yi, ngeen xam lépp dëgg la.
Ngeen perte valeur. Ngeen di roy lu jarul roy. Non, nit boo xeebee sa bopp, Yàlla nu mu la bindee, def la nu mu la def, nga ne Yàlla sunu borom juum nga, bi nga may may taat bi mënoon nga si yokk 2 centimes. Yaa bëgg lu bon. Jamono jooju tubaab bi nga xam ne Yàllaa ko bind, Yàlla may ko bu tàcc, dafa xam ne lii du dara. Taat taat, lii xott, lii pour toogukaay la ci train bi wala ci bus bi wala ci toilette bi, ci douche bi kese. Toogukaay douche, toogukaay train, toogukaay avion. Yow nga bëgg ñëw def ko luxe. Ñàkk xam lu mu waral bari na. Barki rasulillah, ban góor moo fi taxaw ne dama bëgg jigéen bu taat bi rëy wala bu taat bi mool? Mooy góor yi dof yi. Jigéen boo koy doxaan wala di ko bëgg a def soxna, da ngay ne waa jigéen ban jigéen la, est-ce que nite na? Loolu ngay wër si jigéen. Bu dee góor dëgg, bu dee góor dëgg nga booy wër jigéen, da nga ne kuy jigéen bi, est-ce que nite na? Parce que lépp nite la. Boo nekkee ab dof moom, ab dof waya waya, mais la tête d'abord. Le reste on s'en fout. Na bët bi weng, na benn ween bi ëpp beneen ween bi, na benn tuun bi tàcca, na màbbak, on s'en fout. Nite bi lañ soxla ci jigéen, nite, jigéen nite. Mais nga ñëw jigéen boo xamante ni cerise na taat bi, bu ñëwee tëdd tey Mamadou, suba mu ngi ci daa Demba, gannaaw suba mu ngi ci Ousmane. Waaw, loolu doo wut jigéen bu nite boo xam ne ci yow lay yem, gënul. Wala jigéen boo xam ne bu sëyee fii 6 mois tas na, dem na sëy fee un an, tas dem sëy fee 4 ans. Doo toog ak benn kumba bu am bopp buy toog ak yow 100 ans. Sénégal yàqu na. Sénégal ba yowmal xiyaam dootul baax. Ku ne dafa pare pour defar Sénégal, da nga sonn, di nga tawte, di nga naaje, di nga rey sa bopp. Moo tax waaraatekat yi moom bay boo ngeen démissionné, wuti leen leneen lu ngeen def. Wax dëgg fa Yàlla, c'est fini. Génération bii ñëw tey lijjantiwuñ leen sax, faalewuñ leen sax, faalewuñ leen. Sénégal nu muy yàqoo tey du sax ndànk. Jigéen ñi ngi bëgg nax góor ñi, góor ñi ngi bëgg nax jigéen ñi, ku nekk ngi wër intérêt. Waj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 a du matin ba ngoon. Foofu la Sénégal toll. Ku ne mu ngi xool nan lay naxee keneen ki. Góor bee ngi bëgg nax jigéen, jigéen bee ngi bëgg nax góor. Jamonoy naxante la ñëpp toll. Billaay teg dil. Ndeysaan, jamono jooju am jigéen ñu baax, nekkuñu si daraay ay showbiz ak ñàkk fayda, parce que xam nañ ne rien n'est éternel. Ñu ñëw ñu takk leen, ñu toog seen fu ñuy sëyee, jàpp seen jàmbur. Seen Alaaji bu leen joxee ceebu keccax ñu keccax, bu leen joxee salaat ñu salaat, bu leen joxee sombi ñu sombi. Waaye jigéen yi nga xam ne dañoo toog fii naan man damay rëy bët, jigéen da ngay rëy bët ay, te boo xoolee sa yaay rëyutoon bët ba muy bëgg sa papa, sa papa menuisier métallique la woon. Boo xoolee sa yaay ba muy bëgg sa papa, sa papa surga la woon, surga. Mais yow nga juddu, sa baay nekk surga, yow nga ne da ngay rëy bët. Góor bi la nar a tax keneen, faw mu jóge États-Unis wala faw mu doon un cadre wala faw mu nekk ku siiw. Ay ñàkk jom. Foofu la Sénégal toll. Da ngay gis jigéen boo xam ne papam gardien douche la woon, takk yaayam, moom mu juddu xaw a rafet tuuti, bu dajee jaaykatu carotte bi mu koy laaj numéro. Waa yoo xam nga sa bopp te sa baay nekk gardien douche, Waaw, jaaykatu karo gënut kii garde douche. Non, c'est très sérieux. Sénégal ngay gis dawalkatu saret dawal saretam, gis benn xale bu jigéen, e xale bu jigéen bi pour kaf ak moom rek de, mu fasal ko karo. Mel ni yow kii di wax ak yow du doomu aadama. Te Yàlla sunu borom ne li ma bind, doomu aadama laa si gën a tin, doomu aadama laa si gën a naw. Yow nga ne da ngay tuutil doomu aadama boobu. Borom saret bi day dawal dawal, waaw mais miss, lii lan la? Nga kaf ak moom ne ko lii Yàlla la, mais nga biiñ ko. Nga dox ba si kanam, benn ab chauffeur société yore kat-katam droite, miss foo jëm? Si kanam, yóbbaale ma si kanam. Wiiri nga ñëw wiiri ne fekk ab benn chauffeur la, salaire 60 000, mu laaj la sinap, nga jox ko, muy wàcc nga may ko biisu. Fekk borom saret bi moo ëpp kooku xaalis, nga xeeb borom saret ba. Non, jigéenu Sénégal nu ñuy xeebee nit du sax tànk. Lim leen di wax nii, yéen a ngi may gis, yéen a ngi ci société bi. Man banlieue laa juddoo, j'ai tout vu. Da ngay gis ab chauffeur di ñëw di costume du xoju, fekk 60 000 la am weer. Lu ko booleeg oto bi mooy di yóbbu patron, bu déposé patron bi ñëw jëli ji xale yi wala jëli ji ajaa bi. Mais ci yoon bi kay ak xojom bi, costume bi, bu tourné gis benn xale bu xes pecc, day droité 4x4 bi, xale bu jigéen bi daw. Salaamaaleykum mon frère, doo may baal si kanam, yéegal. Léegi bu la borom saret rombee nag, waa mais li nga jong ma lan la? Yoo xam nga sa bopp, parce que borom saret la. Wala kii yor palaatu nenam, jënd ji ay nenam di jaay, aywa nen yaa ngi, nen yaa ngi, mu romb la nga rafet, ah soxna si macha allah de, nga ne ah kii jaaykatu nen la, du ma ko sax faale, te nee na ma macha allah. Chauffeuru car rapide ba romb ne la pin pin, nga ne ko yambar bi jóge fële ak benn oto jàmbur, du la sax wax pin, mu taxaw rek, yow nga yàqamtee nga daw pour taxaw ci kanam toog. Lu ne ngay gis, lu ne. Te jamono jooju góor Yàlla dëgg yi mooy kiy dem jënd ji ay palaatu nenam, yenu ko, baxal ko di jaay, naan nen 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 100 francs, parce que kooku bëggul sàcc ci, kooku bëggul agressé ji, kooku bëggul defi ji lu bon. Ñooñu ñooy nit ñi, te yéen jox leen respect ñooñu. Parfois nga gis nit ku yor ab cafetière am dem def café Touba, wër naan café gee ngi, café gi, nga gis ko nga koy minimiser, te pourtant kooku nga waroon ne respect, parce que kooku mënoon na jënd paaka bu 100 francs ñëw agressé sa yaay, agressé sa papa am, mais defu ko. Kooku bëgg boppam, kooku gëm boppam. Mais yéen ñooñu da ngeen leen di xeeb. Foofu la Sénégal toll. Sénégalais jigéen ñi surtout, société bi ñu nekk tey, bëgguñu ki nga xamante ni day yeewu 5 heures du matin dem ba ca marché ba wuti ji ay keesu yaboy, ñëw di jaay yaboy, lal ko naan yaboy 100 francs, yaboy 100 francs. Bëgguñu kooku. Te pourtant kookoy nit ku gëm Yàlla, kookoy jàmbaar dëgg, parce que mu ngi ñàq di ko dundee. Yow nag kii nga xamante ni day dem yore scooter am, këf saaku jàmbur, agressé, kooku ngay gën a nopp, parce que rek yor na benn Tmax di la si teg, fu mu la bëgg yóbbu diri la yóbbu la. Ndeysaan, moo tax ñi xamul xamuñu. Ñooñu ngay gis tey ci Nicaragua bi ñoo fa fees del, mooy ñi doon ñefante di rayante. Fu ne ni ñu may seetaan dinañ ne Kali man lay waxal. Jamono ba may jaay café, jamono ba may jaay nen, jamono ba may jaay jën, jamono ba may jamono jamono ba dañ doon ñafe di taqale, di condamné, di denc, di denc. Ñooñu ñoo rayante tey nekk Italie, nekk Espagne, ñooñu la Yàlla ubbil. Mais yambar yi doon toog fee di ñor di nekk ay boy temps lanu ay kenn xamut, ba léegi ñu ngi foofu topp pari foot bi ak xbet bi. Billaahi, gis ngeen ñii ngeen doon xeeb ci biir Sénégal, Boo si xoolee, moitié bi yëpp tey ñoo dem Espagne, moitié bi yëpp ñoo nekk Italie, moitié bi yëpp ñoo ñëw France, moitié bi yëpp ñoo dugg Amérique. Mais ñii ngeen yaakaaroon ni ñoom ñooy star yi, ñooy nit ñi, ñooñ ngeen nar a topp, ñoo nekk foofu tey naan code promo bi, code bi rey na ma, naar bi rey na ma, parce que mosuñoo bëgg góorgóorlu dara seen àdduna. Mais kii doon dang-dang yi, kookoo ñefe tey ba nekk dara. Waaw, nit balaa nga doon sëriñ da ngay nekk taalibe. Ñi am tey dara yépp dafa am fu ñu jaar fu metti. Mais ñii nga gis tey ñuy torox, amuñ sax lu ñu ndékki, bëgguñu jaar fu metti, bëgguñu dara seen biir vie, dara lu yomb rek. Nañu nelaw ba guddi, jël seen paaka dem agressé ci. Nañu nelaw ba guddi, xool magasin sàngam, ñu dem ñu daj. Nañu nelaw ba guddi, ñu xool ku ñu rey ji. Nañu nelaw ba guddi, ñu xool ku ñu arnaqué. Nekk leen ay nit, ngeen wàccaat sur terre, surtout nag jigéen ñi, surtout jigéen ñi, génération bu bees bi, surtout yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fees dell ci TikTok bi. Fu ñu leen fekk nag, bëggu leen dara lu baax, body bu baax sax mënu leen ko am. Ci fugga mbëkk bi ngeen di koy jël, jënd ko 1000 francs, fóot ba mu set, ñëw sol ko, génn ko seen TikTok di jaay importance. Seen nelaw doyul, mais yéen ëpp ñépp tiitar. Billahi, revenez sur terre, nekkaat leen nit, xamaat leen seen bopp. Gaaw ngeen xeeb nit, gaaw ngeen ñaqal nit fayda. Donc mu ngi noonu. Kii moom loolu laa bëggoon wax si moom. Bu ma juumul, wax naa li ma si bëggoon wax. Mooy lan? Kii tamit sonal na ma, nee ma attends, du kii. Ah ok, dama juum sax. Attends. Dama juum. Léegi balaa may ñëw si beneen cas bi, kii moom police teg na ko loxo, mu ngi noonu ak ay dorogam ak kenn xamut. Laisse tomber. Dafa am benn waay bu ma contacté ne ma: "Salam Kaliphone, je voudrais vous parler. Une personne m'a envoyé un message et me dit que c'est Kaliphone en tentant des choses." Dégg ngeen ma de, dafa am numéro Sénégal bu ma contacté, mu ne: "Salam Kaliphone, je voudrais vous parler. Une personne m'a envoyé un message et me dit que c'est Kaliphone en tentant des choses." Ma ne ko salaam. Mu ne: "J'aimerais bien vous appeler pour savoir si bien il s'agit de vous." Ma ne ko: "Il t'a envoyé message où?" Mu ne ma sur WhatsApp. Ma ne ko: "J'ai que mon numéro 121 30 24." Mu ne ma via numéro française. Ma ne ko: "C'est pas moi. Man am naa numéro France, mais sama numéro France sama famille rek ko am, ak Pape Mbaye ak ñaari nit, ñetti nit. Sama numéro France ñi ko am matul 10 personnes." Léegi mu yónnee ma capture waa ji. Ma gis capture bi, dama leen di koy woon tuuti pour ku ñëw ci yéen Di leen bind message dinaa laan see man la Kaliphone, du man. Bu leen naxee lu mu leen mënti def, sama yoon nekku si. Ku leen bind message Sinap bind Kaliphone Sall, du man. Man sama Sinap Kaliphone Sall nekku si, sama Sinap Sall Kali moo si nekk, Sall Kali. Ku la bind TikTok ne Kaliphone Sall, du man, parce que gis naa ñu bari ubbi nañu TikTok. Boo bësee Kaliphone Sall TikTok, di nga gis ay 10 comptes, du man. Boo demee Sinap, bu ma bindee Kaliphone Sall, damay gis ay 4 comptes yu def Kaliphone Sall, du man. Am na ñu dem nag ba di ñëw di def numéro France. Damay tourner caméra bi ngeen gis. Gis ngeen. Gis ngeen numéro bi, sama photo la jël. Gis ngeen, sama photo la jël. Gis ngeen, sama photo la def. Du gis ngeen numéro bee nekk nii, +33. Gis ngeen mu bind waa ji, lii la ko bind, salaam. Mu woo ko appel vidéo 20h30. Kii gisoo, lii du man. Sama photo nag lañ jël def fii. Numéro bi du sama numéro. Sama numéro 75 la jeexee, bii 73 la jeexee. Sama numéro du 07, sama numéro 06 la commencé. Léegi gis nga appel vidéo. Léegi bu ko defee rek, nit dina jékki-jékki capturer lii yóbbu fenn naan Kaliphone Sall m'a appelé, fekk du man. Gis nga ko, mu bind salaam, c'est qui? Mu ne ko mardi 22 heures de Paris, 21 heures Sénégal, nga dugg ci live bi. Lii du man. Nga dugg ci live bi. Gis nga ko, kii ne ko attends, foog naa mu ne ko nii. Gis nga ko, attends, ma xool leneen li message yi fii encore lan la ci bind. Waaw, mu ne nga dugg ci live bi. Ah, lii laa ko tontu waa ji ma bind, bëgguma numéro feeñ. Ma ne ko falee nga jël appel vidéo bi, tu sauras que ndax man la du man. Mu ne il m'a juste fait un bip, mais ni que la lijjantee frère, il fait chanter les gens pour wut xaalis, foog nga lijjanti ko. Ma ne je vais l'appeler tout de suite. Bon, woo naa ko nag, jotuma ko. Après dugg naa pour capturer ko WhatsApp, mais après dama gis ne dindi na WhatsApp bi. Attends, am na numéro bi, gis ngeen, dindi na WhatsApp, parce que ba ma duggee enregistré, ñu ngi may bindal fii invité ko. Loolu mooy dindi na WhatsApp bi. Gis ngeen numéro bee nekk nii, dama bind sax kii pour xam kan la. Kii numéro bee nekk nii, 07 59 05 71 73. Lii du sama numéro. Man sama numéro 06 la commencé, 75 la jeexee. Sama numéro du lii. Ku am numéro bi nag yaa xam. Jéem naa si woote appel normal, boîte vocale laa jot. Bind naa ko pour gis ko WhatsApp pour saaga ndeem, gis naa ne désinstallé na WhatsApp bi. Kon lii da leen di won ne yéen ñi nag ak fu mu waay mënti nekk, képp ku leen contacter si beneen numéro France di la bind say Kaliphone vient si live bi patati patata, bu la arnaqué, sama yoon nekku si, sama yoon nekku si. Numéro bii la utiliser, numéro France la, c'est vrai, mais nit mën na nekk Sénégal sax ñu wutal ko fii piisu France mu am WhatsApp, fekk da lay bëgg arnaqué, fekk mu ngi Sénégal. Man lii du sama numéro. Sama numéro 06 la commencé. Pape Mbaye am na ko, sama waa kër am na ko. Sama numéro commencé wul 07, 06 la commencé. Sama numéro jeexewul 73, sama numéro 75 la jeexee. Sinap bi tamit, boo xoolee Sinap, man sama Sinap lii moo si nekk, Sall Kali, parce que dama gis ñu bëri def Kaliphone, moo tax ay ati at sama Sinap lii laa si def, Sall Kali, Sall Kali. Fu mu ne nii, bu ma bindoon léegi Sinap nii, ma bind exemple comme Kaliphone, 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 attends, Kaliphone Sall, gis ngeen, attends, andiloon na ma léegi, xaaral, attends, comme ma defoon nii, comme Sinap nii, bu ma bindoon léegi Kaliphone Sall, di nga gis mu andil ma. Gis ngeen, gis ngeen lii Kaliphone Sall la. Gis ngeen, ñu ngi naan sax pour ma ajouter ko. Gis ngeen, du gis ngeen bii Kaliphone Sall la. Lii du sama Sinap. Gis ngeen photo jigéen la si def, xaw ma lu mu mënti doon. Du gis ngeen, gis ngeen Léegi ñii nag ñooy dem, te gis ngeen de, dama bind rek Kaliphone Sall, mais yeneen gis. Xoole, boo xoolee fii mu ngi bind Kaal, mais boo xoolee fii Kaliphone Sall lay feeñ nii. Yeneen gis Kaliphone Sall. Nii la ñuy def nag, dem bind nit message wala def ko leneen, après ñu ñëw ñu capturer ne Kaliphone moo bind lii wala moo wax lii. Loolu sama problème nekku si. Yeneen gisal nii seen bopp Kaliphone Sall, te pourtant man sama compte Snap tudduuma Kaliphone Sall. Gis ngeen Kaliphone Sall fu mu ne nii, bu ma neexoon ajouté ko, mais ajouté wu ma ko. Man sama compte Snap, encore une fois, lii moo si nekk, sama photo bi si nekk, Kali Sall. Boo duggee fii profil, gis ngeen lii moo nekk sama Snap. Gis ngeen sama Snap lu si nekk, Sall Kali, Sall Kali, 3900 et quelques followers la am, parce que Snap du ma fa def dara presque, mais am na ñuy bind foofu Kaliphone Sall. Ok, mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu. Am na ñuy def ay demande pour ajout ak yeneen ak yeneen. Donc mu ngi noonu pour vous dire, même boo duggoon TikTok nga bind Kaliphone Sall, wala Instagram, wala sax Facebook, da ngay gis ay nit dem bind foofu Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, Kaliphone Sall. C'est pour di bind nit ñi message, ñii di leen di arnaquer, ñii di fa jéem a wut dara pour capture, pour andi si TikTok bi naan way c'est Kaliphone Sall qui m'a parlé, qui m'a écrit. Je m'en fous. L'essentiel daal, L'essentiel, bu nit ne kii Kaliphone Sall la, na génne voix Kaliphone fu Kaliphone di waxee, wala génne vidéo fu Kaliphone di waxtaanee ak moom. Parce que gis naa même keroog am na ku ma wax ne ma am na ku bind wane benn live Kaliphone Sall Sinap yaa bind xaw ma la rek la. Je m'en fous. Man bu ma bindoon nit dara, j'assume, damay taxaw ne maa bind, man na bëtuma. Mais dañuy dem Sinap créer foofu ay compte, ay nit ñëw abonné si ñoom, ñuy bindante seeni ay message, après ñu dem di capture, di dem di génne si ay réseau. Dañuy dem ci WhatsApp bi, créer Kaliphone Sall, def numéro France, bind nit message, def genre appel vidéo, capture. Parce que nee naa leen depuis ay ati at nit mënul andi preuve si dara ñàkk fayda ci Kaliphone ci réseaux sociaux, amuñu ko. Ñu ngi tenté côté bu ne pour créer des faux comptes sur Snap, des faux comptes sur TikTok, des faux comptes sur Instagram, des faux comptes et ainsi de suite, ainsi de suite. Sama Instagram tamit, boo xoolee fii Instagram, attends, gis ngeen sama Instagram, sama Instagram a ngi nii. Gis ngeen li moo nekk sama Instagram. Gis ngeen sama Instagram a ngi nii, amul sax Kaliphone Sall, Kalidou moo fa nekk. Pourtant am na ñu ubbi Instagram bind ay Kaliphone Sall. Sama Instagram Kalidou moo fa nekk. Léegi da ngay gis ñuy bind Kaliphone Sall Instagram di fa def ay nit. Mu ngi noonu, Kalidou moo fa nekk sama Instagram, amul Kaliphone Sall, benn vidéo fa nekk. Leer na. Sama compte Snap kii a ngi nii, il y a 3000 et quelques abonnés. Foofu du ma fa def dara, télé Instagram, ainsi de suite, ainsi de suite. C'est-à-dire dama bëgg rek leeral pour muy leer. Ok, léegi xaaral ma xool. May leen ma tuuti ma ñëw.